Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, tabaarakallahu. Vidéo boobu nag bu ñu ko defee dana ko def ngir jëmmi Seydina Muhammad bi nga xamante ni tabaarakallahu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bi muy woote dafa woote ngir ñu màggale ko guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag dañuy waaj li nga xamante ni mooy gàmmu Tiwaawan, tabaarakallahu, di bëgg képp koo xamante ni rek taalibe Cheikh El Hadji Malick yi nga bokk, comme ni ñu ko defee woon daaw, jàmbaar yi Maam Maodo yi ñuy génnee ñu yombalal ñu ko ba bu ñu ñëwee toog ak ñoom ñu mën a waxtaane njàmbaar gi Cheikh Seydi El Hadji Malick defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, moo tax ñu dem tey ba ci jumaa jooju nga xamante ni tabaarakallahu moom la Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy rëddandoo ko mag yu baax yi mu nekkaloon. Waaye tabaarakallahu borom 40 ans zéro faute Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ñëw tàmbali ko mook njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick gi yëpp. Waaye tabaarakallahu ñu denc ko nag, waaye kan nañ ko dencal? Mooy ki nga xamante ni tabaarakallahu mbégteem Tijaan yëpp, mbégteem taalibe Cheikh El Hadji Malick yëpp, mébét ma ñu amoon moo ko yeggale, muy kan? Muy doomi Cheikh El Hadji Mansour Bal Qawmi, borom ñaari kaala yi, le xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Mbokk yi di leen wax naan képp koo xamante nii rek yaa ngi déglu Mame Ndokh TV, ñu ngi lay ñaan boo abonné wul nga abonné ci compte bi. Abonnement bi yomb na, am na benn bind bu noir bu ñu bind s'abonné, moom rek ngay bës, cloche de notification bi génn, nga bës ko, lu ñu defati nga gis ko ngir jëmmi Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Mbokk yi mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di leen wax ni daal émission yi dina tàmbali incha allahu rabbi bu ñu jugee Touba rek, mbokkum Cheikh Seydi El Hadji Malick boobu tàmbali waajal gàmmu jëm Tiwaawan. Tabaarakallahu mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV nañu ànd xoole li nga xamante ni mooy jumaa ji Seydi El Hadji Malick Sy sampoon, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh borom 40 ans zéro faute tàmbali ko, waaye Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour defal mbégte Tijaan yëpp ci barke yonent bi. Nañu ànd dem seetaan leen Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV.
بدليل الدائر وصل يا رب العباد
على النبي الطاهر
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر
وقال
ما يجري الأنام
بمدح هذا الشاعر بشرى لخالق المنى
إذا الهلال الزائر.
وسل يا رب العباد على النبي وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر وقال من يجري العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لك إن المنى إلى الإله الزائر.
يا
رب العباد
على النبي الطاهر
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر
وقال
يجري الأنام بمدح هذا الشاعر
بشرى لك إن المنى
إذا الهلال الزائر.
وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكابر وقال من يجري العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لك إن المنى إذا الهلال الزائر.
يا
رب العباد
على النبي الطاهر وآله
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر على ما
وآله يجري العنا هذا الشاعر بشرى لك إن المنى
بمدح الهلال.
الزائر
من المنى بيد الهلال الزائر. وصل يا رب العباد
على النبي الطاهر
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
وما قال
من يجني الأنا بمدح
هذا الشاعر بشرى لقد
إذا الهلال
وسل يا رب العباد على النبي وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر. وقال من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد إن المنى إلى الهلال الزائر.
صل يا
رب العباد
على النبي الطاهر
وآله ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
وقال
يجني الأنا بمدح هذا الشاعر
بشرى لقد إن المنى
إذا الهلال الزائر.
وسل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرضا وصحبه الأكابر. وقال من يجني العنا بمدح هذا الشاعر بشرى لقد إن المنى إذا الهلال الزائر.
صل يا
رب العباد
على النبي الطاهر وآله
ذوي الرشاد
وصحبه الأكابر.
واو
على من
يجني العنا هذا الشاعر بشرى لقد
بمدح